Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Xabaar yi mujj yi mooy ab accident bu am ci Mbour, ñeenti doomu aadama yi fa ñàkk seen bakkan, ñu bëri jëlee ci ay gaañu gaañu. Tey la am ci àllarba bi yemook 23 fan ci weeru mars 2022 ca yoonu Mbaling jàpp foofa ca Suwal ca Mbour. Accident ba nag ginnaaw bi mu amee ñeenti doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan ci li ñu wëññagum, ak ñu bëri ñu ci jëlee ay gaañu gaañu ginnaaw daje bu dox ci benn camion ak benn lii di taxi clando. Waral nag jamono jooje mbir yi daal di waral ñeenti doomu aadama ñu fa ñàkk seen bakkan ak ñu bëree bëri jëlee ci ay gaañu gaañu. Ca yoon bu Mbour la mbir yi amee jàpp Suwal ca Mbaling.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.